Mi ngi noonu Saa Wolof, tey ji réaction ki nga xamante ne ni moo di Madiambal Diagne, livre am ak plainte am yi nga xam ne moo dox ci digganteem ak Ousmane Sonko.
Waaw, plainte contre plainte, Sonko gagne ou il gagne, ñaar yëpp. Muy justice jox Madiambal dëgg, ñoom dañuy gagné. Justice jox Ousmane Sonko dëgg mu leer. Te loolu mooy li ma jàpp, muy àtte bu leer, ñu xam ne carrément par parloo amu ci. Sonko day gagné. Ñaar yëpp day gagné. Moo tax bu ma déggee Alioune Tine ni mu waxee, man dama yaakaar ne sama xel a ngi ñaaw ci ne Alioune Tine tappalekat la quoi. Waaw, non, xam nga tey dossier boo xam ne nit ki doon jug na, diw tooñ ko, wax ko, mu dem plainte ko. Madiambal du tey, def na ko Karim Wade ay jamono. Moo Souleymane Jules Diop. Moom fii la nekk, Karim Wade porté ko plainte fii ba gañe ko. Ñuy jaay yëfi ñàkk jom, jéggalu, ñu baal leen. Mu dem ci Souleymane Jules Diop. Boo déggee Souleymane Jules Diop li mu meree Karim Wade ginnaaw ba naan fii laa ko kii, mu ñëw fekk ma Canada, indaale xaalis bëri ak i avocat kii ba gañe ma fi, di jàpp ne dafa defi tappale. Te alors que yow wóor na réew foofu, nit ñëpp xam nañ ne kii dëgg moo fay am. Tout comme Sénégal ci jamono boobu. Ci Macky Sall la ñu gis par parloo ci ëpp. Mais li am mooy tey nga bëgg koo defaat, mais il faut am ku souffler la fin. Parce que tamit duñ bàyyi Madiambal mu continuer. Xam nga, soit nga giñoon ñoom Ousmane Sonko ci ne dañ daan wax lu dul yoon. Ñi doon incarner institution yi fi nekkoon, muy Macky Sall ak ñooñu. Ñoom doonte ne tey xam nga ku dem tey ba décréter daal di ne désobéissance civique mooy respecté tuñ say àq. Maanaam réew nga jiite ko pare di jaay doole, di def yi fi ñàkk fayda, di parloo lan la nit ñi di def. Kon da ngay xam ne résistance dañ doon résister. Ak loo ko mën a am. Mais comme yow Madiambal nga wala Moustapha Diakhaté nga wala Ameth Ndoye nga wala keneen ak keneen nga ci ñuy xalaate loolu, mooy jamono boobu ñooñu liñ doon def waruñ koo def. Te ñoom dañoo jàppoon dañ doon résister. Jamono bi yow gisoo ko lenn lu ñu fi def, yow ba ngay taxaw da ngay résister, amul. Gisoo fi ku ñu tëj ci lu dul yoon wala ku ñu fi taxaw di jaay doole. Léegi yow te jàppoon nga ne ñooñu lañ daan def du yoon. Waaye giñ leen ay saagakat comme Moustapha Diakhaté, liñ doon def du ay yoon. Mais yow kon yow xamoon nga ne loolu baaxul. Ñoom xañ na ñoom bi ñu koy def xamuñu woon ne baaxul, ma nangul leen ñoom. Ci ne ñoom Sonko ak ñooñu bi ñuy def dañ doon saaga. Su dee dañuy saaga, ma nangul li ñu doon def, ñoom mën naa am sax xamuñ ne baaxul. Mais yow xamoon nga ne baaxul ba yaa ngi ko doon dénoncé. Mais nga ñëw fi yegg si ni nga di ko def kon. Léegi yow yaay kan kii
Faj tooñ ba pare continuer di
Voilà, non, pour ci dem ci logique, pour logique rek, pour nga xam ne kon ñoom li ñu def ñoo ko tey. Ñële sax mën ngaa gis tey bu doon newuñ ci yoon sax dañ doon def, buñ koy layal taxaw ñu daal di wax Voilà, mais kon ñi kon ñoo ko tey ba pare di ko def.
Yëpp genre foutisme la rek.
Loolu mooy li nga xam ne maanaam moo am. Léegi nag li tax lii war a am te leen keneen ku ko defit ñu war a jóg, man dama jàpp ne même Saa Wolof bi toog fii di wax ci nit te li muy wax wóor na ko ne du dëgg, ka mu waxal du ko war a porter plainte, que ça soit muy Amadou Ba wala muy keneen ak keneen, parce que réew mi waruñ fee bàyyi ay nit nga toog rek parce que da ngaa far Pastef wala da ngaa far fële wala nangam nangam, toog ci télé wala da ngaa xew wala nangam ak nangam, toog ci télé sañ a wax nit ki lu ko neex.
Saa nag Kan moo fi sañ a plainte?
Non, dama ne non si.
Parce que xam la moo tax kenn du leen waxal luñ deful.
Waaw, non.
Ñoo def mu ne weer.
Non, foofu laay waxee.
Fii ku fi plainte sax ragal.
Xam nga réew mi Foofu laay wax, dama ne réew mi maanaam pour ñu yegg foo xam ne une bonne fois pour tout nit ñi gën a taxaw ci li ñu war a taxaw, foofu laay wax. Fii kuñ fi def loolu kii am nga pour plainte, que muy premier ministre wala muy sëriñ bi wala muy keneen ak keneen ak keneen kum doon. Nit ñi tamit dafa war a passer dans l'ordre normal. Man dama daan wax ne ci jamono, est-ce que xam nga geestul fee image bii nii, Cheikh Anta wax ma ko, mooy image bii ci ginnaaw Feeling Dakar.
Waaw.
Palais de justice yaa ngi koy gis noonu.
Waaw.
Xam nga fan laa dëkk? Est-ce que xam nga fan laa dëkk? Gis nga garab gii ngay gis fii sës noonu. Immeuble bee ngay gis noonu ci kaw garab gi, laal sa loxo. Laal sa loxo man la.
Fan si la?
Bi ngay njëkk a jot.
Bi ngay njëkk, non, nii demal. Voilà, waaw, am na immeuble bu nekk, waaw, yéegal ci kaw tuuti. Non, wàccal tuuti. Immeuble boobu laa dëkk.
Ah, bii nii.
Maanaam pour problème daan am. Gis nga ci car rapide fii ñuy taxaw. Fii am na benn rond point bu fa nekk. Voilà, taxi bi foofu mu toog.
D'accord.
Jóge naa sama maam gaañu. Ma ñëw ak moto ñëw bu foofu di dugg, ñu baare ko. Sama maam gaañ dañu tàggee ma ko de. Ma yegg si ba avant boobu sax damaa mas a ñëw ba toll fii soxla sama bopp, waroon a dem yees lu julli tisbaar wala nangam.
Xamuñ fu ma toll, xamuñ ndax sama biir day daw, xamuñ nangam ak nangam. Si mool bi laa kii, ñu ne ma doo fa dugg. Taxaw aalu kaso mënoon na faa xaj. Bon, keneen ñëw mu dugg. Beneen bi, sama maam gaañu, ma ñëw ba fii ne waa ci immeuble bi laa kii, mu ne ma, ma ne ko fii laa dëkk. Mu ne ma kon moto bi da nga koy gaare. Ma ne ko moto bi man ci parking souterrain bi fii la jëm, parce que boobu oto bi mi ngi woon fee ci station boobu foofu. Mu gaare pour ma dugg war a dem. Waa ji ne ñett bañ. Falaa taxaw taxaw taxaw, néew ba ñu ngi ñu téye ak yu demee noonu. Pour mu wax la may wax foofu ne ko yéen, Macky Sall mii sax mënoon naa am procès fii, moom président de la République.
Bien sûr.
Te du tee bu fekkee ne xarañ gi ñu leen di giiñ mi ngi ci yéen, te jàpp naa ne mi ngi ci yéen. Ngeen war a mën a sécuriser ba pare te du ngeen téye kenn. Xaaji guddi yow minuit lañ daan jël giri teg fële.
Bari baare barricade.
Barricade fële, barricade fii, barricade. Ñun pare nañ, ñun bunkeriser nañu, yow léegi bokkatoo. Xaaji guddi laa la wax de, ay minuit nangam ak nangam.
Ci lañ koy tàmbali.
Lañ koy teg. Nga xëy ba bu procès bi am, ñun dootoo am jàmm. Te wax dëgg Yàlla fii sore naag fee. Lii firnde ji lañ daan dund. Kon li ma ci jublu loolu mooy que muy président Diomaye wala premier ministre, ku leen tooñ wala kuñ tooñ am nga droit yóbbu leen ci yoon. Ku leen tooñ it ñoom am nañ droit yóbbu la ci yoon. Nit ñi, jaaykatu ndambe bi mën a jaay ndambeem, forox caay bi toog nee mën a jaay forox caayam ak yooyu, dara du xew. Loolu mooy am réew. Mais réew moo xam ne yow buñ nee la am na menn picc mu ñuy àtte sax, lépp dakk. Maanaam kenn dootul fa. Xam nga nag sénégalais yi, man damaa jàpp ne maanaam Macky Sall benn psychose la teg nit ñi, que ça soit muy Alioune Tine wala keneen ak keneen, mooy li fi daan xew di fi xew. Mooy bu procès amee daal ñëw teg ay saar, ay nu mu tuddati, gars yi kagulewu affaire dof yooyu mel ni Sénégal État de siège yi fi tappale yooyu, bu fekkee ne dafa am loolu noonu, bu fekkee ne Sénégal boobu la jëm, ku nekk nar ngaa tiit.
Di tiital Sénégalais.
Mais maa ngi dalal seen xel, fii dara du xew.
Dootu ko amati de.
Kuñ fi mën a teg ko dans les ordres normal des choses lay am. Ñi mu soxal ñoom ñooy dem participer ci. Lii laa daan wax. C'est salle 4 wala salle ou salle 3. Nit ñi kii am na fi projet. Ña war a seetaani dañuy seetaani, buñ duggee ci salle bi ba fees, ña ca des xaar ca hall ba. Bu hall bi feesee, ña ca des xaar ca bitti. Bu la neexoon nañ dem ba Médina wala ñu dem ba Sangalkam wala ñu dem ba Sébikotane ran foofu, seen droit la parce que procès public la. Kum am sañ-sañu seetaan mën ngaa dem seetaan. Mais yi ñu doon def dañ doon pousse nit ñi pour gën leen a toroxal, pour wan leen ne ñoom ñoo leen di jiite wala nangam.
D'accord.
Beneen muy làmmiñam mu rëy wii, lu ne wax na ko fi, bind na fi livre, tuumaal fi ay sëriñ.
Madiambal.
Foofu nag waaw. Sëñ di wooma ne ma sëñ Madiambal nangam ak nangam. Moo tax démb boobu sëñ ñëpp Sëñ Bas la wax.
Sosalaat.
Ay sos la wala du sos. Sëñ bi weddiwu ko. Mën naa ko bañ a gëm, yow mën nga ko bañ a gëm. Mais Madiambal wax na ko. Te nit la.
Nit la.
Gis naa nag Ameth Ndoye toog ci wetam keroog. Moom it wax na Ameth Ndoye waxi nit. J'espère que Ameth dana ko dégg. Waaye bu ko déggee bu ko déggut, li may wax mooy saa mbokki taalibe yi. Ëllëg bis bu fi Ameth Ndoye waxee wax ji ju ni mel ni ji Madiambal wax. Ne sëñ nangam ak nangam ba ma koy nangam ak nangam, bu fi kenn toog di ko wedde naan wax la dëgg ak waxul dëgg. Dafa am yu àndut. Ay nit yi média ak yooyu. Te ñun suñ sëriñ dañu xamoon. Ñoo nit ñee daan yem. Danañ ñëw, ku ne mën na laa seet si ci àdduna. Kenn du xam diwa ñëw. Doo ko wutaleeg taalibe ba tënk ganaar. Tënk ganaaram ca Saalum wala Mbadaxun ñëw jox la ko. Wala ki la sampal xer yi. Ki la sampal xer yi. Doo leen wutale. Dama daan gis loo xam ne ci sëñ Seex Daar Rahman, gis nga ki mosaan a jóge Njum wala Ronk, indi ceebam, suy deyoog yow wala muy wax ak yow sax ci yow lay gën a jël temps que ki nga xam ne tey avocat la wala mu doon niti média wala nangam ak nangam. Parce que loolu mooy yamale. Bu kenn nekk star sa kanam, suñ sëriñ si li doon seen sens, ñoom ñooy star yi. Taalibe yëpp daan yam ci yow. Mais léegi li nga gis, nit ñëw nga dalal ko ci kër goo xam ne nii wala néeg boo xam ne nii luxe lay doon, boo xam ne la la fa gaa yi amal njariñ sax, nga xam ne ñooñu bu ñu lay jox seen àddiya sax dañ koy boolee ki jooy. Ñi faale wuñ la. Conjoncture, maanaam tolluwaayu àdduna képp a tax ñu xam ne yaa nekk ci buntu teraanga wala yow la nit ñi di solliciter, ñuy ñëw fu nekk di la biiw. Te bu jeexee jeex. Na sëriñ si delloo si waat seen xel ñëpp, yemale taalibe yëpp.
Koo xam ne daanaka sagaru ñaari mbuusu ndox wala nangam la lay indi, def benn tente média, tintamarre, ñu médiatiser ko, ku nekk di wax. Amul sens. Ñaata nit ñoo nekk Touba foofu te buñ bëggoon a gis ñenn ñi duñ leen gis.
Jafe.
Faaw ñu delloo siwaat l'orthodoxie bi nga xam ne ku mel ni Sëñ Abdou Lahad moom la daan bu daan wax ak ñi kii asalaamualeykum, wax ak état ba daal ma wax ak saa bokki jullit yi, bu noppee nag wax ak saa bokki taalib yi, nga xam ne yow mi ci bokk, yéen ñëpp ci bokk.
Yam ngi si sentir sa bopp, amul xàjj ak seen.
Voilà, da nga ci sentir sa bopp, amul xejji. Xejji la ñuy wax ak seen.
Ah, Man si laa dëkk.
Saa yu nekk ma jàngal. Xam nga xejji.
Nangu naa.
Xejji. Xejji mooy comme tey ki bokk ci mbir. Seen mooy figurant. Maanaam tey mel ni pièce théâtre tey. Ñi nga xam ne am nay figurant.
Si.
Waaw, l'acteur principal nag kooku la ñuy wax ma xejj gi. Moo tax wolof di wax cërëb ma xejji, ma xojj koy jël.
Ok.
Léegi nag ma xejj gi moom cëram lañ koy jox. Su fa nekkul nag ba mu yàgg mu nar fee yàqu. Maanaam tey mel ni nga duggoon ci benn chaloupe. Am na ci VIP yi. Ñoom ñooy xejj yi. Ñoom la ñuy servir calamar yeeg yenn affaires yi. Ñeneen ñi nekk géttu bëy. Ñu leen jox ay quelques kii ak yooyu. Léegi nag comme ñam la wu nar a yàqu, xejj yi suñ leen ko dee jox fekkuñ leen fa mu nar a yàqu. Boo am mën nañ ko jox ma xojj, mooy kana fa xojj rek ak yooyu. Saa yi nekk ma jàngal ko wolof.
Man damaa nangu.
Ñëppay jàngal.
Je suis fière nga may jàngal.
Voilà, loolu moo ci am solo. Maanaam mbir mi daal ci wàllu diine warut amuk xejj wala buy amuk xejj ca nam daan doon mooy ña mokkal Alxuraan wala ñay tari. Waaye fii da nga fi gis suñu ndaje yoo xam ne buñ ne të ada gaa yi jàng Alxuraan sa suba ga lañ leen di lijjanti, tegal leen laax ak yooyu, gaa yi dóor. Suñ kiyee ñu daal di ne ñi jàng rajas yi ca kii yow ñi nga xam ne jàng bi di tàggaale di wax, ñooñu xaw a tane tuuti, xaw a am prime bu xaw a kii. Ñay waxtaan nag, rawatina ñiy waxtaan di defi tappale, nga xam ne meluñ ni Baye Mbaye Guèye Syll wala Cheikh Awa Balla Guèye wala Cheikh Moustapha Diop Alkoki yi wala sëñ Bassirou Xelkom, nga xam ne duñ ci leble, duñ ci fay bor. Li Yàlla wax, yonent bi wax ko, wala li sëñ Touba wax rek lañ lay wax, duñ fa nekk di la jay wala nangam. Ñooñu duñ leen jox oto yeeg terrain yi. Classe dafay nekk nag di xam nga rek bu leen neexee sax ne boo malaaka bi duggee ci avion bi wàcc ci hélicoptère nga en tout cas daal.
Sama saa gi tàcc.
Sénégal ubbiwaat na beneen bunt. Na ku nekk defaraat sa toogaay. Ku ne dugg sa roqus mën a kan. Kenn ku nekk xam nga li doxul. Nga jëm ko.
Sanction yi aussi war na mën a am, surtout ñi nga xamante ne ni genre Madiambal gi wax nañ ko tout à l'heure di attaqué, yaa ngi koy wax léegi, nekkatul Ousmane Sonko lay attaqué, mais le premier ministre lay attaqué aussi. Bu fekkee ne bàyyi nañ mu sedd, est-ce que du fragiliser toujours suñu ay institutions?
Non, je pense que lii da dul demaat fenn, da dul yéegaat feneen sax ba keneen di am fit. C'est ça le problème. Jarul sax nekk fii di débat di ko may sax doole wala dara. Dadul yegg fenn parce que li ñu war a bind binduñu ko. 14 martyrs yi ana ñu?
Mais moom ñaata lañ ko daanoon ci Téliko? Xam nga loolu exécuté wuñ ko. 3 mois sursis, 6 mois prison, ñaata million? Ba pare teg ci ne su ko joxewul, maanaam ba pare da ko war a bind ci journalam, su ko bindut chaque jour 100 000. Maanaam 2 at ak nangam a ngi nii, chaque jour maanaam millions yañ ko amandoon ci kee 100 000 tege na ci. Waa ji buñ ko toppee ci loolu rek, maanaam Téliko day maa ngi koy ñaan mu proactif parce que nag affaire yi moom.
Ah, bu demaatee cour d'appel day day am problème.
Waaw, ba muy yàq dara. Non, dañ koo daan bañ def ba jukki affaire yi, appel ak yëpp am na. Ba nga xam ne exécuté, mais Macky Sall la fi nekkoon, loolu dara dara.
Ah déedéet, du mujj fenn comme ni ñu koy waxee.
Léegi nag moom daa waroon a yaru. Xamagut li koy xaar.
Moo tax ma ne la lépp day parce que xam nga moo tax. Bu ñu bàyyee lii mu jàll, keneen day xëyaat bindaat lu ko neex. Bul sonn. Wala ñu indiwaat ay Ousmane Sonko d'avant. Ay kenn xamul, parce que gis nga nit bu xasee ba am na mu lay xoolee côté négativement rek, da ngay gis ne day xool sa faiblesse, day xool say erreur, jël ko di ko def.
Waaw, nit ki lay
Fii ñëppay juum, nul n'est parfait dans la vie. Même bu dee Ousmane Sonko, il a fait des erreurs, mais d'autre part il a su rectifier, il a su aussi convaincre la population sénégalaise à ce que tey jii ñu votel ko, mu nekk tey jii jàppale ko ci projet bi mu teg Jomaay ba ñu am confiance ci seen duo ñoom ñaar. Ñoom ñaar ay peeru daal lañ de, amul patt bi, amul patt bee. Moo tax gisoo wa ah non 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 parce que C'est simple, dañuy wax naan ay.
Boole sol. Boole sol ba coos.